أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان وأوجب علينا تعظيمه فوجب، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله بعثه الله هدى وبشرى للمؤمنين، وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من نهج طريقه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات والمتحابون في الله، نحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu mosoo seytaane ak bakken ak bànneex, di sant Yàlla su Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo wàcce si ñun weeru koor comme ni mu ko wàccee woon si ñu ñu jiitu woon. Ñu ngi jotale sunu nuyoo képp kuy dégg sunu kàddu, góor, jigéen, mag, ndaw, moo xam nga nekk ci dëkk bi, moo xam nga nekk ci dëkk yi fasantikoo yi. Waaye ndekki noonu itam di beral nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi topp télévision mag yi Muna TV, télé bi nga xam ni jaaru siraam dafa judd rek daal di dox. Waaye di jiital itam si nuyoo bi imaam Mouhamadul Moustapha Ba ak ki nga xam ni moom la Yàlla dénk dëkk bi, Serigne Mor Marème Diop. Ñoo ngi leen di jiital si nuyoo bi. Buñ leen tuddee rek mel na ni tudd nañu waa dëkk bi yépp. Comme ni ko baaxoo defee rek, chaque samedi wala dimanche ñu nekk ci jumaa ji di fàttalante, ndax loolu kat dafa nekk lu am solo lool. Fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, loolu la nu Yàlla digal. Dee leen fàttalante, ndax fàttalante kat mooy jariñ jullit bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni dee leen ma fàttalanteel, donc sax benn aaya dee leen ma ko fàttalanteel. Tey nag ñu war a dalal Oustaz Malick Ndour. Oustaz Malick Ndour nag yaakaar naa waa dëkk bi yépp xam nañu ko, ndax waa dëkk bi moom la ñu wóolu dénk ko seen njaboot mu leen di jàngal. Mooy jàngale ci école arabe bi, moom ak yaa Sayda. Oustaz Malick Ndour moomu nag tey moom la ñu dalal. Ku la xam ne démb ñu ngi dalaloon ndongal yi di wax ak yéen Sëriñ Xaadim Ba moo jël Maawul Xayaat, nga sa topp ñu dalaloon Oustaz Daouda Ndiaye bu Taïba Ndiaye. Noonu lañ ko fas yéene wéyale ba weeru koor bi jeex. Oustaz Malick Ndour nag di oustaz boo xam ni Yàlla dogal na bi mu dikkee Minam ak léegi yàggagul, waaye def na fi ay résultat, ndax Yàlla dogal na xale yi muy jàngal am na si ñoo xam ni ñoo bokk kër, waaye dangay gis ni macha Allah. Kon xam naa bu ñu demee ba ci kanam danañu gën a xam kan mooy Oustaz Malick Ndour. Moom nag Yàlla dogal na mi ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Càlle, jàng fa itam ba am entrée en sixième. Bi mu jugee Càlle dem Thiès, mook si Ahmed Tidiane ba muy nekkandoo woon nañ fa di jàng. Mu nekk ci école bu ñuy wax Zeyd Ibnu Sabit, di école bu mag, bokk ci école arabe yi gën a siiw Thiès, waaye bokk itam ci école arabe yi nga xam ni bokk na ci école yu ëpp ay résultats yu ñuy génn, nga xam ni ginnaaw Al Azhar mooy école bi nga xam ne muy ëpp résultat yu muy génn ci examen baccalauréat. Kon école boobu école bu mag la, ku fa génn rek jàng fa ba am bac, kooku moom mënoo nekk ku ndaw. Loolu rek doy na sëkk présentation, ñu ni kii Zeyd la jànge ba am bac. Bi mu amee bac itam daan ni duma yem foofu, ndax yonente bi waxoon na ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën si yéen daal mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngalewaat. Mu ne comme que Yàlla dogal na ma jàng ba am xam-xam, sama xam-xam boobu kat faaw ma xamle ko. Nga xam ne loolu day taxawaay bu am solo, nga xam ne bi mu dalee jàngale ak léegi ren Ñeenteelu at muy jàngale. Kon oustaz moom lañu fas yéene dalal tey. Waaye mu dikk itam si thème bu am solo, thème bu ñuy wax ahamiyatul uxuwa, muy importance gi nga xam ni moom la mbokkoo am solo. Mbokkoo nag dafa yaatu, moo xam bokk diine, waaye rawatina itam bokk deret, wala ngeen bokk dëkkandoo. Incha Allah bu dikkee rek dana ko gën a faram fàccal. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttali rek ni jumaa ji ubbi nañu porte yi. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa ñëw teewlu waxtaan bi, ay ca boo dikkee ñetti bunt yi nekk ci jumaa ji, mën ngaa xool bunt bu la ci neex nga dugg ci. Bu dee góor la, jigéen daal lan mayoon dugg ci biir jumaa ji, waaye góor may nañ ko mu ñëw dugg ci biir jumaa ji ànd ak ñun waxtaan bi. Waaye yow mi nga xam ne itam Yàlla dogal na nga am tànk boobu ba mënoo ñëw, incha Allah bu ngoonee boo jàppee télé bi rek, boo xoolee Mouna TV, incha Allah dana ko teg. Boo su boobaa nga mën koo daal di toppaat. Wala itam boo demee sunu seen YouTube, boo fa duggee itam da nga fa fekk waxtaan yi ni def yépp. Kon xam naa Oustaz Malick, bismillah, ahlan wa sahlan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل لأتمم مكارم الأخلاق، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وكل من توصم بسنته إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والعقيدة، نحييكم جميعا بأطيب التحية، تحية مباركة من عند الله، ألا وهي تحية أهل الجنة. أما بعد، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, di jël suñu kàddu di ko teg ci sang bu tedd bi nga xamante ni moo njëkk a àddu, di nuyu waa Minam, di baalu ñépp àq ci weeru koor bi, di baal ñépp àq, di ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala lu ñu ko ci jaamu rek Yàlla nañu ko fulal, ndaxte nekk na weer woo nga xamante ni weeru promotion la. Te suñu mbokk yi yaakaar na indil nañu ci waxtaan yu ama am solo. Suñu mawdu tey nag day dellu ci lenn nag loo nga xamante ni arab moo ngi koy tudde al uxuwa. Al uxuwa bu ñu ko waxee nekk na baat boo nga xamante ni mën nañ ni dafa làmboo lu bari ci dundu doomu aadama, ndaxte doomu aadama mënta dund moom dong te amul mbokk. Ñu indi woon ci luy tolloog juróom benn majaalaat, muy juróom benn point yoo xam ne cité woon nañ ko ci, bëgg koo leeral bu ko fi temps bi maye. Bokk na ci ba ca njëkk muy mafhumul uxuwa, ñu xam lan mooy dëgg-dëgg mbokkoo. Ba ca topp beneen ñaareel ba muy al uxuwatu al insaniya ala asaasihi wa mabadi. Ñaareelu tomb ba muy dellu ci lan doomu aadama ndaka lañu mbokkoo ak ndaka lañu sosoo. Mu ni beneen tomb bu ñetteel ba muy dellu ci uxuwatu fil islam, mbokkoo gi nga xam ne mbokkoo nañu ko ci biir diine l'islam. Beneen tomb ba di dellu ci manzilatul uxuwa, ban wàccuwaay nga xamante ni mbokkoo moom lay am. Ba cay toog muy fawaidul uxuwa, njariñ yi nga xamante ni mbokkoo am na ko. Bu ñu paree ñu koy tëjee al uxuwatu fil islam. Mu mel ni li ñuy njëkk a cité mu nekk li nga xamante ni mooy dellu ci wàllu mbokkoo, ndax bu ñu waxee mbokkoo rek du doy, waaye pour ñu dégg dëgg-dëgg mbokkoo mooy lan, mafhumul uxuwa ci ni ñu ko déggee mooy ijtimaiyun yatarabatu bil alaqat tubayinu afraad al bashari tilka al alaqat allati yakunu qiwamuha al ixtiram Wal ihsaan wa rahma. Ñu ni li nga xam ni mooy uxuwa di mbokkoo, suñu ko dee faram-fàcce ci wàllu wolof, mooy loo nga xamante ni day làmboo dundug doomu aadama ci wàllu société, nga xam ne day am ay alaaqa, muy ay relation yoo nga xamante ni day dox ci lan afraadul jins, muy ñi nga xamante ni ñoo bokk famille ak ñi nga xam ni bokkuñu famille. Nee na nag ci biir loolu dëgg-dëgg ñu dégg ko, nee na yii ñoo ko composé: al ixtiraam bokk na ca, muy xorma. Kenn ku ci nekk fexe ba sa mbokk bi nga dëkkal nga jox ko xorma ju mat sëkk. Beneen ba itam bu ñaare ba muy al ixsaan, muy dellu ci wàllu rafetal. Ba ca ñetteel ba muy rahma. Te yaakaar na lii suñu borom bi subhanahu wa taala wax ci ixsaan, nga xam ni ni mu amee solo ci dundug doomu aadama, mu cité ko ci biir alquranul karim. Moo xam ixsaan boobu day dellu ci ñi nga xamante ni mooy jirim yi nga xam ne day nekk ci biir kër yi, ak yi nga xamante ni dañu koy dund suñu biir. Ndax la arab ba doon wax, nee na: law taraxama annaasu fi ma baynahum falam ajid aarin wala jaa'i wala mahdum. Arab yi ñooy faral di wax ñu ni gis nga doomu aadama yi buñ saxaloon li suñu borom di wax ixsaan, muy rafetal, nee na àdduna bi nga xam ni fi la ñu nekk di fi dund, duñu fa fekk benn doomu aadama boo nga xamante ni dafay rafle wala mu xiif wala mu ñàkk. Waaye ci biir ixsaan googu ñu ni kenn mënta am ixsaan lu dul ni wala yanaalul ixsaana illa bil ijtihaadi al mustamir fi l faraidi wan nawafil. Nee na bu ñu bëggee am ixsaan dëgg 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 dëgg, xam lan mooy dëgg dëgg rafetal rek, dañuy xool farata yi ñu di ko def, toftal ca la nga xam ne moo ci topp muy ay nawaafil. Mu ni te ci wàllu mbokkoo ñu ni wal insaan la yaxtalif an gayri illa bi taqwallah wal amal as-salih. Nee nañ gis nga doomu aadama yi, mbokkoo gi ñu ma mbokkoo, lenn rek la ñu mën a wuutee, muy taqwallahi. Ndaxte gis nga ki la gën a ragal Yàlla sa borom bi subhanahu wa taala, gën koo bàyyi xel ci lépp lu muy def, xam ni àdduna bi daa nekk daarun faaniya, dëkkuwaay la boo xamante ni day jeex, waaye àllaaxira moo nekk dëkkuwaay boo xamante ni laa yuf naa, du jeex. Ñu ni foofu rek la doomu aadama bi mën a wuuteeg moroomam ci wàllu mbokkoo. Mu ni Yàlla suñu borom bi sax mu ngi koy wax ci alquran: inna akramakum inda Allahi atxaakum. Yàlla suñu borom bi nee na ban jaam moo gën a ragal, ki gën a ragal Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, kooku mooy ki gën a tedd jikko ci doomu aadama yi. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis, nee na: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amalikum walakin yanzuru ma fi qulubikum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci sunna, mu ni Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala du xool ci li nga xamante ni jaam bi moom lay jëflante ak mbokkum jaamam, muy dellu ci wàllu mbokk, waaye bi nga xamante ni moo ci ëpp doole moom lay xool, mooy li nga xam ni moom la ñuy nëbb ci suñu ay xol. Ndaxte li ci xol Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala xam na ko, ndax huwa aqrabu min qalbil warid. Sa buumu xol sax Yàlla sa borom bi subhanahu wa taala moo la ko gën a jige. Ndaxte doomu aadama bi mën nay def rafetal ci ki nga xam ni moom la mbokkool, waaye fekk na loolu daf koy def ngir lan? Ngistal. Moo tax Yàlla suñu borom di ko faral di wax ci alquran: wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Ndaxte bari waan na waajoo nga xamante ni jël na alalam ni day def ngir rafetal, waaye jubluwu ci rek lu dul doomu aadama yi gis la nga xamante ni moom lay def. Mu ni bokk na ci ba tey taqwiyatul uxuwa al insan ala asas wa mabadi minha. Nee na bokk na ci li nga xamante ni mooy fonde li nga xam ne mooy mbokkoo. Mu ni am na ay ponk yoo xamante ni danañ la ca dikka. Mu ni ba ca njëkk mooy wuxdatul asl al basari. Nee na mbokkoo gi njëkk mooy ki nga xamante ni da ngeen a bokk deret, yéen a bokk benn cosaan.
Moo xam ni yéen a bokk ndey ak baay. Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala nag wax na ci alquran loo nga xamante ni day dellu ci wàllu mbokkoo, muy wax: yaa ayuha alladina amanu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atxaakum. Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy leeral mbokkoo ni mu amee solo ci biir téere bu màgg boobu muy alquranul karim, ndaxte moom suñu borom bi subhanahu wa taala nee na moo bind góor ak jigéen. Waaye bu ñu xoolee xikma bi nga xam ni moom la dëxëñ ci biir aaya bi, dañuy dégg ni la mu ca dëxëñ day dellu ca inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a bàyyi xel Yàlla moo ci ki nga xamante ni moo ko gën a bàyyi ci wàllu ibaadaat ak wàllu rafetal ak di sàmm wareef yi nga xam ni moo dox ci diggante mbokkoo. Te bokk na ci biir aaya bi, gis nga inna ja'alnaakum su'uban wa qabaa'ila. Boo xoolee biir su'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, mu ni gis nga ay peuple la ci namm ak ay xabaa'il, ay giir. Xabaa'il buñ ko waxee mën nañ ni ñu ko mën a déggee mën na dellu ci usra yi, ci famille, comme ñu ni famille Njóobeen, njaayeen. Waaye li ko ci ëppal doole li ta'aarafu, pour ñu mën a xamante, loolu pour ñu mën a am faaw jimaa day am, faaw ñu takkante ci suñu biir. Waaye jamono ni muy doxe ak ñun ni ñu ko déggee, yaakaar naa ñu bari dañoo topp aada. Li suñu yenn mag yi baax na ne aada dina ñëw sax ba lekk diine. Yaakaar naa jamono boobu ci lañ toll, ndaxte dañuy xool gis nga ki nga xam ne bokku leen famille, dañ naan diw duma ko may diw, diw duma ko may diw. Te bu ñu xoolee biir alquranul karim fekkuñ ci Yàlla wax ci benn ni yaa bani nduureen wala yaa bani Njóobeen, du ñu ko fekk ci alquran. Lu muy wax yaa ayuha alladina amanu, yaa ayuha nnaas. Kon alquran bu ñu xoolee Yàlla suñu borom li nga xam ne moom la doomu aadama yi saxal ba tax duñu nangoo mayante doomu aadama yi su Yàlla dogalee ñu am alaqa muy relation seen biir ba tax duñ leen ko may, loolu islam daf koy dàq. Mu ni inna Allaha alimun xabir. Gis nga loolu nga xam ne moom la dëxëñ ci biir aaya bi, Yàlla suñu borom mooy aji xam ji, mooy aji dënneerlu ji. Mu ni bokk na itam ci biir mabaadi yi nga xamante ni dafay sosoo ci wàllu mbokk, mabdaul kirama al insaniya. Am na ci boo xam ne day dellu ci teral gi nga xam ni te ni doomu aadama Yàlla suñu borom bi daf koo teral, ndaxte wax na ko ci alquran: wala xad karamna bani aadam wa xamalnaahuma fil barri wal bahr. Ndax suñu borom bi subhanahu wa taala nee na maa teral doomu aadama, gannaaw bi ma ko teralee ma xamal ko li nga xam ne moo nekk ci biir géej ak ci jéeri ji. Mu ni loolu suñu borom bi subhanahu wa taala defal na ko jaam bi. Bokk na itam ci biir mabaadi i mabdaul islam diinu rahma lil alamin. Bokk na ci itam mbokkoo fondement bi nga xam ne l'islam da ko cee def, muy dellu ci kaafatan naas, ci mboolem nit ñi, ndax alquran moo ko wax suñu sang bu tedd ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ndax Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ak sang bu tedd boobu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dani ko yónniw ma la ci nit ñi lu dul di yërmande ak nga leen di waar ak di leen bégal. Mu ni bokk na ci ba tey al islaamu diinul xayri wa mahabbatu nnaasi jamian. Nee na bu ñu xoolee biir lislaam mahabba moo fay am, muy cofeel. Te nee nañ cofeel boobu kenn ku ci nekk daf ko war a ëmbal sa bépp mbokk boo xam yéen a dëkk. Te li lay xamal ni dëkkandoo am na solo ak mbokkoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax naa: ma zaala Jibrilu yusini bi jiyaar xatta zanantu annahu sayuwaarisu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni Jibril alayhi salaam bi nga xam ni mooy malakul waxiyu daawul denc di ko dénk dëkkandoo, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mujjoon njort ci boppam ni bu fi jugee sax Jibril dana ko dond ci loolu. Mu ni bokk na ci ba tey ki nga xamante ni daa fonk mbokk mooy ki nga xam ni axabbu linnaasi xayran takunu musliman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo nga xamante ni rek Bëggal nga sa mbokkum jullit yiw rek, nee na kooku mën nañ koo seedeel ni jullit la. Te nag ci biir mbokkoo am na noonu xamante ni moom lañ ca war a dunde, muy attaayus. Ni ñu war a dunde nag ci biir mbokk day dellu ci lan? Attaawun bayna naasi duna itibaar. Nee na ni ñu war a dunde nag ci biir mbokkoo mooy ñuy dimbalante ci suñu biir. Dimbalante dañuy yaakaar ni rek mooy nga jël alal jox ko doomu aadama, déedéet. Gis nga xawlul maaruf sadaxa, wax ju rafet sax sarax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Gis nga doomu aadama bi nga xamante ni dafa nar a dugg ci kàmb, nga orienté ko ba teg ko ci yoon boo xamante ni daf cay jariñu, mi ihdina siraatal mustaqim, kooku moo ëpp doole sax alal ji nga xamante ni moom nga koy jox. Mu ni bokk na ci xuquuqi ba tey, xuquuqu gayrul Muslim ala aqihi muslim, xaqul xurriya. Ki nga xamante ni sax bokkul leen diine lislaam, am na ay xuquuq, muy ay xàq yoo nga xamante ni war na ci seen diggante yéen ñaar, kenn ku ci nekk daf ko war a sàmmal moroomam. Day dellu ci wàllu xurriya, ku nekk li nga am xurriya pour def ko ci société bi rek, kooku dañ ko war a bàyyi mu di ko def. Bokk na ci wal i'tiqaadu xaqul adli wal musaawaat ak xaqul xifz dam. Te bokk na ci mbokko itam kenn ku ci ne fexe ba àq yi dox seen diggante nga di ci doxal ak maanute ak di sàmm sa deretu mbokkum jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: kullu muslimin xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irdu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaaduwul ci benn jullit muy taxaw di yàqu deru mbokku jullitam, wala muy yàqaate alalam, wala muy yàq deram. Te yaakaar na ni jamono bi fi mu toll moo ëpp ci àdduna léegi, ndax jamono toll na foo xam ni kaay ma wax la moo gën a yomb sax kaay ma jox la, ndaxte ki ngay yàq deram yaa ngi koy jëw. Te gis nga jëw moo nekk na bàkkaar boo xamante ni Yàlla du ko jéggal ab jaam. Doomu aadama bi lépp lu mu def lu dellu ci suñu borom mën na koo jéggal ba mu des mu bokkaale ko, waaye Yàlla suñu borom nee na jëw moom ki nga ko def rek moo la ko mën a jéggal. Te suñu pencum tey bu Yàlla nattoo benn doomu aadama mu dugg ci kàmb ba dem sëy ak koo xam ni sax du soxnaam, da ngay dégg ñëpp dañ koy mbamb ci dëkk bi. Loolu la ñuy waxee, te loolu pourtant jëw moo ko gën a garaaw. Te jëw jamono toll na foo xam ne moom la ñuy miccaate ci kër yi, suñu añee ba pare ci bool bi bala ñoo jóg, ku ci nekk da nga fa nekk sulli fa débat boo nga xamante ni ka nga koy wax bu toogoon doo ko wax. Mu ni bokk na itam ci gaar yi bañ di yàq alalu doomu aadama ak fexe ba sàmm ak kóolute ak kaaraange gu mat sëkk ci biir mbokk yi, di bañ di jalgati. Mu ni ak sàmm teraanga ji nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala defal doomu aadama bi. Sàmm teraanga jooju rek war na tax même boo nara na xaawi suturas doomu aadama sax nga nëbbal ko ko. Te Yàlla suñu borom bi nee na nag man satara abdan muminan satarahu llahu yawmal xiyaama. Yàlla suñu borom bi nee na képp koo nga xamante ni da nga suturaal ab jaam boo nga xamante ni dafa def loo nga xamante ni ñépp xamuñu ko, nga suturaal ko, yow mi ko xam rek ci yow la yam. Nee na ëllëg yawmal xiyaam boo ñëwee man sa borom bi subhaanahu wa taala dinaa la suturaal. Te yaakaar naa suturas Yàlla moo gën suturas doomu aadama. Mu ni ginnaaw bi ponk yi nga xamante ni jàlle, nga xam ne mooy dellu ci li nga xam ne mooy fonde al uxuwa, muy nekk ci ki nga xamante ni mooy mbokkoo nga xam ne yéen a bokk deret. Ñu indil la riayatul xuquqa, ndaka la ñuy def ba sàmm xaq yooyu nga xamante ni moo yaay. Mu ni da ba cay jëkk mooy damaanatu xuquqa xayrul Muslim wa raayuha tajannubu sabbihim wa sabbi maabudatihim. Nee na bokk na ci bañ di ŋàññi koo nga xamante ni bokku leen diine joo xam ci ngeen di dund ba pare, war ngaa wattandiku loolu. Même ji daal bi ngay def ak moom sax, muy waxtaan bi ngay wax ak moom, war nga am foo nga xamante ni fa nga cay yam ak moom. Mu ni bokk na ca itam axsanu tasaamux wal afu anhum maa taawun. Nee na même ki nga xam ne bokku leen sax lu ngeen di dund, bu la defee loo nga xamante ni sax dëppoowul ak sa diine, war nga fexe ba jéem a muñ loolu Man koo jéggal. Ndax suñu xoolee sang bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi muy nekk Màkka, fi nga xamante ni mooy dëkku baayam, fa la ñu ko génnee. Waaye gis nga fatxu Màkka, ba mu leen jekkoo, daf leen a posé question ni leen: lan ngeen njort ni tey moom laa leen di def? Ñu commencé di ko tagg, di ko kañ, naa ko: innaka karimun wa ibnu axin karim, naa ko yow de nit ku baax nga te doomi mbokk mu tedd ku baax nga. Mu ni leen: izhabu fa antumu tulaqa. Mu ni leen: dem leen, man de jéggal naa leen, boyal naa leen, dem leen. Te loolu yaakaar naa ku amul raxma ci doomu aadama, amoo yërmande ci doomu aadama, doo ko def. Ndaxte ñun li ñuy dunde, def ma benn ma def la ñaar, te jamono dépassé na foofu. Mu ni bokk na ci ba tey maahum ala albirri wal ihsan li kay takuna musliman xaqiqiyun yajibu an tuhibba li gayri wal jamii nnaas. Nee na gis nga boo bëggee nekk dëgg-dëgg jullit, da ngay fexe ba képp koo nga xamee sax bokku leen diine nga jàppe ko sa mbokk. Lu tax nga koy jàppe sa mbokk? Annaasu waladu aadam wa aadam min turab. Doomu aadama yépp ci suñu maam aadama la ñu bàyyi ko, te suñu maam aadama suñu borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko bind ci suuf. Waaye ki nga xam ne mu jubal ko. Waaye ci biir loolu Yàlla suñu borom nag bi mu ñu bindee jox ñu ay xel, daf ñoo tegal ñaari yoon, yoon bu baax ak yoon bu bon. Muy yoon bu baax bi yaay xool nga tànn. Yoon bu baax ne dafa bari ay pakk, ndaxte mën nañoo jàpp ni mooy ay dégg lañu fa teg. Mais bu fekkee yoon bu bon bi nag dañu koo taaral, zinatul xayaatu dunya fa nga koy fekk, lu dem mel ni ki alal ak puukarewu ak ëppalante, yooyu yëpp fa nga koy fekk. Mu ni itam bokk na ci boo bëggee nekk julli dëgg nga sàmm xàq yi nga xam ne dafa war ci mbokkoo, nga fexe ba wa an taqtadi bi rasuli fi muamalati ma gayri muslimin. Nee na nga fexe ba yow mi nga xam ne yaay doomu aadama bi, nga fexe ba roy suñu sang bu tedd ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne noonu la doon jëflantee ak jaam yi nga xamante ni bokkuñu woon sax jëmuwaay ci suñu borom bi subhanahu wa taala. Sàmmoon na àq yi nga xam ne moo doxoon seen diggante, te xërën na itam ci jaamu Yàlla suñu borom ci diine lislaam te na mu gën a rafete. Mu ni bu ñu jógee foofu dañuy dikk ci li nga xamante ni mooy dellu ci wàllu mbokkoo gi nga xamante ni mooy dellu ci njariñ yi nga xam ni moom lay amee. Ndaxte fawaidul uxuwa, njariñ yi nga xamante ni mbokkoo am na ko ci société, suñu borom bi subhanahu wa taala moo koy wax ci alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan wa kuntum ala safa xufra min naar fa anqazakum minha kadhalika yubayinu allahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mooy jàngale ci alquranul karim njariñ li nga xamante ni moom la mbokkoo am ci biir société. Mu koy wax ci alquran ni jàpp leen ci buumu Yàlla gi. Waaye bu ñu waxee buumu Yàlla gi nag, nekkul comme buum yi nga xamante ni moom la ñu baaxoo gis. Bu ñu ko waxee mi ngi ci jublu diineel islam, mooy buumu Yàlla islam moom lañ ci jublu. Ndax suñu borom nee na bu ngeen ci jàppee yéen ñëpp daal bañ di teqalikoo, di ko sant ci xéewal yi nga xamante ni moom la leen defal. Ndaxte bu ngeen ko defee rek mu dëppale seen ay xol, bu dëppalee seen xol nag da ngeen xëy di mujj sax nekk ay mbokk. Te bu ngeen nekkee ay mbokk, Yàlla suñu borom mën na leen a dimbali ba kàmb goo nga xam ne muy sawara du ngeen ca tàbbi, suñu borom mën na leen ca xettali. Mu ni nag kadhalika yubayyinu llahu la'allakum tahtadun. Noonu la Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala di leen leeral ci aaya boobu noonu pour rek jaami suñu borom bi mën a ginneeku. Te li lay xamal ni mbokkoo am na solo la waykat ba doon wax: axaaka axaaka inna man la axan lahu ka saain ila lahaja bi xayri sila. Ndaxte waykat ba mooy wax jàppal sa mbokk, ndaxte ki nga xamante ni amul mbokk mooy ki nga xamante ni daa génn këram ni day xare ji te yorul benn arme boo nga xamante ni moom la xeex, moom la mën a xeexe. Moo tax ne képp koo xam ni amoo mbokk rek, yow yaa kooku yéen a yem.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni almuminu ulfun ma'luf wala xayra amman la ya'laf wala yu'laf ahad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na way gëm bi de daa war a nekk koo xamante ni day nungoo ñeewante ab jaam, te nee na ki nga xamante ni du ñeewante ab jaam kooku mënta am yiw, te ku amul yiw du yërëm kenn. Te suñu borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci aaya boobu, ñu ni la gis nga sax ba ca ëpp doole muy ta'alluf, muy ñeewante doomu aadama, mu ne ta'alluful qulub min a'zami ni'ami allati an'ama Allahu biha alayna. Nee nañ gis nga li ëpp doole muy wërsëg wala li ëpp doole muy xéewal boo xam ne Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala defal na ko ab jaam, mooy lan? Nga am xéewal goo xam ne Yàlla moo la baaxee jubbanti sa xol ba amee loo kenn kiñaan wala soxor. Mu ni te ci biir loolu gis nga bu ñu ko amee nag, bi hada al iqa taawanu al muminuna ala al birri wa taqwa. Nee na ak mbokkoo nag su amee ci la ñuy mën a dimbalante ñun way gëm ñi, ci dimbalante ci loo xamante ni day nekk lu baax ak dellu di bàyyi xel Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, ndax moo ko wax wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mooy wax bu ngeen dee dimbalante, dee leen dimbalante ci lu baax ak bàyyi xel Yàlla muy ragal ko. Nee na ci biir loolu nag ci la mbaax mën a tasaaroo, taqwa ci la mën a amee. Mu ni bokk na ci mbokkoo ba tey bi hada al iqa taawunu al mu'min ala amrin bil ma'ruf wa naha anil munkar xad yakunu nu'minu bil ma'ruf wa bidhalika sayarhamuhu llahu fi dunya wal axira. Nee na mbokkoo gi nga xamante ni moo am ci diggante doomu aadama yi, bu ñu ko saxalee mooy waral ñi mën a diggalante ci suñu biir lu baax, di terente li nga xamante ni day nekk loo xamante ni sofaan la di lu bon, dañ koy mën a terente ci suñu biir. Te ci biir loolu sax ci la suñu borom bi subhanahu wa taala di ñu mën a yërëm ëllëg yawmal qiyaam, te ci biir àdduna it suñu borom dinañu fi mën a yërëm, defal ñu teraangay àdduna ak àllaaxira. Mu ni ginnaaw bu ñu defee loolu ci biir mbokkoo, ci la ñuy mën a amee nag taxaququl iman ila ba'da bazlil juhdi fa yataxaqaqu al iman bi hada al uxuwa wa yaqulu annabiyu al muminu aqul mumin. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pour jaam bi mën a nekk koo nga xamante ni ngëmam dafa mat wala ngëmam dafa sell, nee na ci biir mbokkoo la ñu ko mën a amee. Nee na gis nga suñu mbokkoo su matul rek, imaan gi ñu woote suñu borom muy ngëm du mën a mat. Nee na suñu ko matalee nag mbokkoo gi nga xam ne moo war, suñu ngëm Yàlla dana mën a mat. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu aqul Muslim, jullit mbokkam mooy jullit. Nee na bokk na ca ba tey bi hada al iqa kaana al muminuuna kal jasadi al wahid. Nee na bu nit ñi mbokkoowee rek day mujj sax dañuy nekk loo xamante ni day mel ni benn yaram la doomu aadama yi di nekke ci ni ñuy dunde. Xatta ahlul bayti al wahid allazi fi baytin wahid wa xatta saxafa wahidun la yatbiqu alayhim hadihi sifa, lakin bi hada al iqa yakunu kal jasadi al wahid. Nee na doomu aadama gis nga ni ñu waxee diw ak diw ñoo bokk ndey ak baay, ki nga xam ngi moom nga sësal muy sa mbokku dëkkandoo. Nee na bu ñu sàmmee li nga xamante ni moo dox ci suñu diggante, ñu fonk ko, respecté ko, doxale ko ni ko sharia diglee, nee na day mel ni sax àdduna dañuy jàpp ni ñun ñëpp rek ñoo bokk benn yaram. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis masalul muminin fi tawaduhim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadi ida staka min uduwin tudaa lahu sairal jasadi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis, nee na misaalu booy gëm bi nga xamante ni mi ngi dund li nga xam ni mooy mbokkoo, nee na misaalam day mel ni yaramu doomu aadama la koy misaale ci xadis. Nee na nañuy yërëmantee seen biir. Gis nga yaram ni mu demee ci dundu doomu aadama ak ni mu composé wu, nee na benn cër rek bu ci mettee yaram wi yëpp daf koy yëg. Xam nga bala nga koy xam dara dal la ci saw yaram, metti dal la. Nee na gis nga bu la metti dalee Cër bi mu dal du cër boobu rek ay metti de, yaram bi yépp moo koy yëg. Nee na doomu aadama yi war nañoo mbokkoo ba mel noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax al muslimu lil muslimi kal bunyaani yasuddu baaduhu baadan. Nee na jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ni birig, ndaxte bu ñu melee ni ay birig rek, nee na lenn lu nekk day dëgëral ca moroomam di ko jàppale. Ndax yaakaar naa bu ñu xoolee birig, misaal bi yomb na, comme masjid bi nga xam ni fi la ñu nekk, yaakaar naa ba ñu ko fondé ba tey kenn musta dégg benn birig ni moroomam wàcc ma wala danga may déranger. Nee nañ doomu aadama yi noonu la ñu war a mën a dunde, ñuy tanente ci suñu biir. Ndaxte dundu doomu aadama dafa nekk loo xamante ni dañu ko war a rafetal. Li wolof di faral di wax, ëllëg du añ waaye lu mat a sóoraale la. Bu la Yàlla nattoo nga am alal, nga nekk ci say biiri mbokk, fexeel ba di leen defal ak njeek ci sutura. Waaye jamono toll na foo xam ne tey ku la defal ak njeek su génnee yow lay tooge. Xam nga li ma waxan ci sama biiri wax bi may commencé, la arabu wax ni nit ñi bu ñu yërëmante woon seen biir dina dem ba ñàkk ak xiif daf fiy jug wala rafle. Yomb naa dégg, waaye li tax jamono bi mënuñoo dépassé foofu, chaque jour bu ñu xoolee ñi nga xam ñoo nekk agniyaa yi ñooy gën di woomal, fuqaraa yi di gën di ñàkk, du'afa yi di gën di néew doole. Ndax bu ñu xoolee seen biir la ñuy jëlaat alal ji di ko circuler seen biir. Ndax suñu demee ba war a génne suñu azakay muurum koor sax, damay xool Cheikh Tidiane bi nga xamante ni am na alal, ma jox ko sama alal, moom mu jël alalam jox ko sang bu tedd maam Xaadim. Léegi maam Xaadim delloowaat ma azaka ji ci ñun biir ñi nga xam ñoo nekk agniyaa yi ci lay yam. Léegi kon kenn ku ci nekk la nga joxoon dellu si waat na ci yow, te loolu jëlewu fi ñàkk te taxul ñu naa mbokkoo. Te kenn ku ci nekk war ngaa daw waa mbedd gërëm la, te seen waa kër gërëmuñ la, say mbokk gërëmuñ la. Ndaxte jamono toll na foo xam ne ku fi dem bàyyi sa ay mbokk dem uti yeneen mbokk, jamono ngi ñëw, bis dina ñëw ñu war a waxtaan, ñu la may ñu, nga dégg ñu la cere ji dafa rax laalo, li wolof di faral di wax. Ndaxte bokkoo ci seen biir ci asl bi nga xamante ni moom ngeen bàyyi ko, muy cosaan li ngeen juddoo, tax ñu ne la may ñu. Mais bu fekkee yaa ngi ci sa biiri mbokk, kenn sañu la wax loolu, ndax da nga fay am kàddu, te lum ci doon dañu koy rafetal. Ndaxte waxoon naa ko ci biir muy ixsaan, muy baatu rafetal ba. Te ci biir mbokkoo, bala ngaa xam ni mbokk moo am doole, rawatina mbokku dëkkandoo. Gis nga sa kër bu doon tàkk, ki nga sësal muy sa dëkkandoo moom ngay njëkk a gis. Wala nga génn àdduna, doo dégg mukk ñu ni ana xarit yi, ana mbokk yi rek ngay dégg. Baat boobu rek war na tax doomu aadama bu nekk rek di sàmm ak mbokkoo. Mu ni bokk na ci mbokkoo gi nga xam ne dolli ci wàllu lislaam. Nee nañ nag wa aqwaal uxuwa hiya uxuwatul islaam. Gis nga mbokkoo gi ëpp doole mooy mbokkoo gi nga xamante ni day dellu ci wàllu lislaam. Suñu bokkee man ak Cheikh Tidiane ndey ak baay te bokkuñu sharia bu ñuy dund, man ma bokk ak maam Xaadim sharia bu ñuy dund, mbokkoo gi ma bokkook maam Xaadim moo ëpp doole mbokkoo gi ma bokkook Cheikh Tidiane bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Mu ni li annaha uxuwatun laysa min ajli nasab wal mansib wal maal wa dunya, wa min ajli zalika kanat uxuwatun daima baqiya la tanqati fi dunya wal axira. Nee nañ li tax ñu ni mbokkoo gi nga xam ne moo ëpp doole muy mbokkoog lislaam, li tax mu ëpp doole nekk na mbokkoo goo nga xamante ni du dog ci àdduna, mbokkoo googu day continuer même àllaaxira, mbokkoo googu daf fay sax di wéy. Ndaxte suñu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran: alaqilun yawma idin baaduhum li baadin aduun ila almuttaqin. Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala sax mi ngi koy wax ci alquran, nee na gis nga boo demee ëllëg yawmal qiyaam, ñi nga xam ni ñoom mbokkoo woon ci wàllu sariya ba pare nekk ñoo xam ni dañoo bàyyi woon xel Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, nee na ñooñu ngay gis ñoom ñooy ànd. Te li lay wan ni mbokkoog lislaam du dog, bu ñu demee ëllëg yawmal qiyaam, gis nga àdduna kenn ku ci nekk yaa ngi xool njaboot gi nga am, nga xam ni ay mbokk lañ ci banu jins. Gis nga ñooñu da nga ciy xiir, daf lay jaral xuloo ak xeex. Waaye gis nga li lay wane ni mbokkoo googu àdduna yëpp, ëllëg yawmal xiyaam Yawma yafirru almar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sa'nun yughni. Gis nga li lay wane ni mbokkoo gi ñu mbokkoo ci àdduna fi lay yam, bu dul mbokkoo diiney lislaam ëllëg yawmal qiyaam. Gis nga Yàlla suñu borom nee na bis ba nga xam ne mbokk day daw uti mbokkam, wala doom daw uti yaayam, wala mu uti ci papaam, papaam daf koy bëmëx ni ko lan sama bopp rek, nafsi, kenn ku ci nekk sa bopp rek ngay tal. Yawma yunfaxu fi suuri fala ansaaba baynakum. Alquran nee na gis nga bis bu suñu borom walee bufte bi ba ñu dekki ca ardul maxsar, bu ñu fa tasee kenn ku ci nekk sa bopp rek ngay tal. Te gis nga li lay wanal ni Yàlla suñu borom ku amee ak xakim la, mënan na ni day jël téere Malick Ndour jox ko Cheikh Tidiane mu jàngal ko ko, waaye kon adala bi ñuy wax ci mbokkoo du feeñ. Kon mën naa ni Cheikh Tidiane bu liiree sama téere, donte ko man defkatu ñaawteef laa woon ci àdduna, ma war a dem sawara, dinaa ni Yàlla suñu borom Cheikh Tidiane sama noonu la, daf ma bañ, noonoo daal di am. Moo tax ëllëg yowmal qiyaam amul jàngu ma woon alquran, képp ku jàngul woon yaay jàngal sa bopp sa téere, ndaxte Yàlla moom iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba, kenn ku ci nekk sa téere jëf yaa ci dal doy sa bopp. Mu ni bokk na ci ba tey uxuwa gi nga xam day nekk ci lislaam, nee na loolu sax tajaalul muslimina ummatan wahida, moo def doomu aadama yi ñu nekk ñoo nga xamante ni dañuy jokkoo ci benn wàll, mutamasikatun wa mutarabita yasauna li taqiqi ahdaaf mustarika. Nee na mbokkoo gi ñu mbokkoo ci lislaam mooy waral kenn ku ci nekk da ngay mën a dox di jëm ci loo nga xamante ni daa nekk ay ahdaaf, ay njariñ, importance yoo xamante ni sa mbokku diine rek nga ko mën a bokkal, muy xew-xew yi nga xam ne del ci wàllu diine ñoom nga ko mën a bokkal di ko taxawee comme ni ko sang yu tedd yi di defe. Mu ni bokk na ci itam wa hiya difaa an diinillahi wa nasrihi wal fawz bi ridallahi subhanahu wa taala wa mahabba. Nee nañ mbokkoo ci lislaam sax mooy tax doomu aadama bi moom mu mën a fexe bay aar mbokkum jullitam, te loolu mooy tax diine lislaam mën a tasaaroo ci àdduna. Te bu ñu defee loolu nag ci la ñuy mën a amee ak texe ak ngërëmu Yàlla suñu borom ak soppe. Mu ni nag waxad awdaxa alquranul karim daruriyat al i'tisaam. Nee na nag loolu nag alquranul karim moo ko leeral ndaka la ñu mbokkoowe ak ni ñu war a mën a jàppoowe ci suñu biir. Mu nekk aaya boo nga xamante ni natadakkaru qawluhu taala wa'tasimu bi hablillahi jamian, ndaxte lii wane ni mbokkoo ci lislaam Yàlla suñu borom moo ko wax, mu ni ñun ñëpp dañu war a jàpp ci buumam googu ñun ñëpp, te buumu Yàlla bu ñu ko waxee mooy diine lislaam, bañ caa am nag ak tàqalikoo, bañ caa am xaajji ak seen. Mu ni bokk na ca ba tey li koy gën a firndeel, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, al muslimu aqul Muslim la yaqiruhu wala yazlimu wala yaqiru. Nee na gis nga li lay xamal ni jullit jullit mooy mbokkam, nee na waru ko di toroxal, waru koo doyadal, waru ko di tooñ. Te tooñ dañ koo def loo nga xamante dañ koo ndawal. Léeg-léeg nga tooñ doomu aadama bi sax mu ni la bàyyi naa la ak Yàlla, nga wax nga dégg ku ñu ko wax mu ni ko bàyyi nga maa ko mat a bàyyee. Mais bu ñu xamal li nekk ci loolu, ndaxte yeneen ne na daawatul mazlumi mustajaab laysa baynahu wa bayna llaahi xijaab. Gis nga doomu aadama bi moromam tooñ mu taxaw ñaan ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñaan googu du échec, suñu borom daf koy nangu mu baasara. Mën na laa yéex a dal ci àdduna de, waaye pilipaar rek dana ñëw. Te li lay xamal ni tooñ baaxul, yeneen nee na az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaama, tooñ ay lëndëm la yoo nga xamante ni moom lay jural ki nga xam ne moo koy def ëllëg yawmal xiyaam. Mu ni te li lay wan ni mbokkoo dafa am njariñ ci diggante doomu aadama bi, yenente bi nee na unsuru axaaka zaliman aw mazluman. Yenente bi nee na sa mbokk sax donte ka dañ ko daa tooñ wala ñu tooñ ko, nee na dimbali ko.
Waaye nag dimbali ga day nekk bil adli wal ihsaan, danga ciy ànd ak maandu ak rafetal. Ndaxte xam nga ni sa mbokk moo tooñ, boo demee nee ko donte ka ñoo bokk ndey ak baay, nee ko yow yaa wàcc yoon, yow yaa jalgati. Boo paree ci loolu nga jéem caa def ihsaan, muy rafetal, nga dem ca kamu tooñ, jéem a maslaa ak moom, ñaan ko ba mu mën koo jéggal. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ginnaaw bi ñu indee li nga xamante ni mooy njariñ yi nga xamante ni moom la mbokkoo am ci biir société, dañuy leeral li nga xamante ni koo nga xamante ni sax nga ci ni ko sharia diglee, ban wàccuwaay nga war a mën a am yow mi nga xam ne yaa saxoo loolu. Mu ni manzilatul uxuwa, wàccuwaay bi nga xamante ni mbokkoo am na ko, faridatun min faraidi diin. Nee nañ mbokkoo de farata la joo nga xamante ni daa bokk ci faratay lislaam. Mbokkoo kon nekk na loo xam ne am na solo lool. Mbokk yi war nañ koo dellu di bàyyi xel lool lool, ndaxte bu ñu xoolee yu ci bari lu tas ak mbokk mooy lan? Xëccoo yu ñàkk fayda yu demee ni ki maay jiitu doo jiitu. Te nee nañ la wa iza tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah. Bu ñuy xëccoo dara rek, suñu ko delloo ci Yàlla suñu borom, muy téere nekkee ci seen biir pour ma orienter leen, yar leen, damay def ñuy gis. Ndax bu ma nekkee seen biir di foog ku war na saaga, boo gersoo yam ci man di nga am kersa bañ a saaga. Ma bëgg nag loolu adopté wu ci ñoom, moo waral may ànd ak ñoom pour dimbali waale rek ñi nga xam ne xamuñu woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax, alxayaau min al iman, kersa bokk na ci gëm Yàlla. Mu ni bokk na itam ci wàccuwaay bi nga xamante ni moom la mbokkoo am, képp koo xam ne yaa ngi koy def ni ko sharia diglee. Nee na mbokkoo de asaas la li sillati bayna al muslimin. Nee na nekk na fondement boo xamante ni day jokkale ay jullit. Mu ni ci loolu sax wa qad jaa an nas min al kitaabi wa sunna fi taakid. Nee na li nga xamante ni mbokkoo da koy def ci diggante jullit, nee na loolu ñëw na ci sunna ak ci alquran comme ni ñu ko leerale. Mu ni itam da ci dina saxal loo xamante ni sax wa tahni ata nufus laha, mbokkoo buñ ko dundale nañu ko war a dundale, kenn ku ci nekk sàmm àq ya nga xamante ni moo ca yey. Nee na loolu dina sellal bakkenu doomu aadama. Te bu la sa mbokk defalee njekk nga sant ko ci, dana tax ëllëg mu mën la koo defal, ndaxte waaw góor yokku na jàmbaari ka ca waaroo. Te Yonent bi nee na man laa yaskuri naasa laa yaskurullah. Gis nga ku dul sant jaam bi nga xam ni moo la defal njekk, nee nañ kooku du sant Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla suñu borom wax na ko waskuru ni'matallahi alaykum. Yàlla nee na suma ay xéewal dee leen ko fàttaliku di ko ci sant. Xam naa kàddu yi bari na te jaxasoo na, lu ci jub ñu sant ko Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, lu ci dënk ñu xam ni as ndonga rek su doon nab nabi moo fi jaar. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral nuyoo sama usaasu bopp bi nga xamante ni nee naa fu ma dem moom laay sagoo di ko tiitaroo, muy al ustaaz Mouhamad Ndoy bi nga xamante ni mi ngi dëkk Daaru Xuddoos. Gannaaw Yàlla mën nañ ni ci ay loxoom la ñu gindikoo lu ñu xam ci diine Yàlla ji, ci moom la ñu ko xamee, moo ñu orienté, moo ñu teg ci aw yoon. Ñu di ko sant, di ko ci gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom lu mu bëgg moo ko xam fa mu nekk, Yàlla na ko suñu borom bi subhanahu wa taala defal. In uridu ila al islah ma stata wa ma tawfiqi ila billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah oustaz, ahsanta wa akmalta, jazakallahu wa anna xayran. Al kullu xasanun ala ma yuram, ayadaka Allah wa raaka wa ataala baqaaka fiina. Macha Allah, mel ni mbokk yi ñoo ko déggandoo, waxtaan bi am na solo lool, yaakaar naa itam liñ ci mën a jariñoo bëri na lool.
Xam naa sëñ Mbay Wàdd alxuraan incha allah dina dikk si taalixaat yi gën koo faram fàcc, waaye daal waxtaan bi wax dëgg fi Yàlla képp ku déglu rek jariñu nga ci thème bi nga xam ne moom nga waxtaane, mooy importance bi nga xam ne moom la mbokkoo am solo. Wax nga ñu leen mooy dëgg-dëgg mbokk, ñu ngi ko faram fàccaa rek ci bokk diine ak bokk deret, waaye sa jeexantal ga itam wax nga ñu lan mooy manzilul uxuwa, ban wàccuwaay la mbokkoo am. Kon dañu lay ñaanal rek, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi, yal na Yàlla gën a dëgëral cër yi, yal na Yàlla mottali sa yéene surtout tànk yi nga xam ni ñoom ñëpp tey dañoo ñëw toog di déglu seen ustaas. Macha allah. Xam naa kon si noonu rek si lañu joxe sëriñ Mbay Wade alxuraan, bu dikkee daal ñuy defal ay taalixaat, ay commentaire ci waxtaan bi. Kon sëñ Mbay, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mbokki jullit yi tedd yi, ginnaaw buñ sante Yàlla sunu boroom, di julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi koy sant bu baax ci gan gu màgg gu tedd gi le mu ñu indil muy weeru koor. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci rek ma nangul ñu ko ci kàttanam. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi teew ñëpp, daanaka jëru ñuy tudd tur. Di sant ustaas bi nga xam ni mooy ustaas Malick ci waxtaan bu am solo wile. Def na waxtaan bu am solo nag ci loo xam ne jamono ji daf koo laaj, laaj boo xam ni laaj bu jéggi dayoo la ci képp koo xam ni déglu na ko rek, njariñ lu bare la làmbool. Ndax ku nekk xam na ni mbokk moom dikk na ci bu baax ci li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, doy na sëkk ñu tëj. Leeralal ñu ibbiwaat bopp yi ci mbokk yi. Waaye li ci gën a am solo mooy dafa ñëw ci li nga xamante ni nii moom la mbokk di jariñ. Tey mbokk nekkul ni da ngay bokk ak nit ki rek ñu ni diw bokk na ak diw rek wala bokk na ci diine lislaam rek, waaye daf laa wax mbokk li muy jariñ. Ku nekk xam na ni mbokkum diine moo ëpp solo ci mbokk yi. Ñëw na ci ni nga war a bokkee sa mbokkum jullit, ni nga war a àndee moom, waaye ñëw na itam ci li nga xamante ne ni mooy mbokkum deret, comme ni ko Xaadim Bamba jëm waxee léegi. Waaye bokk yëpp, bokk ci ëpp doole mooy mbokkum jullit, ndax sa mbokkum jullit ñëw na ci sax te ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nga xamante ni ci aj gi mujj def sax ci la ko wax, mu ni na nga xam ni sa mbokkum jullit araam na ci yow deretam ak alalam. Nga xam ni yooyu yu ëpp yi ëpp solo ci la bokk, mooy nit ki deretam mooy bu ko rey, ndax jullit dëgganul muy rey mbokkum jullitam, te rey sa mbokkum jullit weesuwut ngay jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci moom. Kon lu am solo la ci développé foofu. Mu ñëwaat ci beneen bi nga xamante ni moo ci ëpp solo mooy sa alali mbokki jullit, sa mbokkum jullit yi alalam maanaam daf laa araam ci maanaam bu la ko joxut. Nga dégg ndax dara jàngal nañu ko ci yaatal bu am solo sax, nga xam ni waroo fekk fenn sa alali jullit nga war ko koo sàmmal di ko yàqal. Kon lu am solo la ci nit ki mu bàyyi xel bu baax a baax ci mbokkum jullitam. Ndax ñëwaat na ci alxuraan itam ci leeral ju am solo muy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Gis nga loolu lu am solo la, maanaam nit ki maanaam danoo war a jàppante ci suñ biir ñun jullit ñëpp, ñu xam ne ñun benn lañu te kenn mënuñoo tàqale, te diine di itam kenn mënu koo tàqale ñaar. Ndax bu ñuy julli penku la ñuy féete ñu ñëpp, bu ñuy julli tàkkusaan ñeenti rakka la, tisbaar ñeenti rakka la, waaye timis itam da ngay xam ne ñeenti rakka la, waaye bu ñuy tari faatiha la ñuy jiital. Kon loolu jullit yëpp dañuy xam ne benn lañu. Kon Sànnante ay trac wala waxante lu ñaaw ci li nga xamante ni mooy ay jullit, ci ñoo xamante ni ñoo bokk diine lislaam ji, warul. Ci képp koo xamante ni def na ko rek, ne jàpp ni génne na boppam ci diine lislaam, ndax diine lislaam bennoo la jàngale, te bennoo googu dañ ko war a saxal, waaye nekkul ni dañ koy tudd ci làmmañ rek, waaye dañ koy tudd ci làmmañ rek dem, déedéet, da nga ko war a tudd ci sa làmmañ ba pare daat koy jëf. Kon lu am solo la. Mu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy mbokk deret. Mbokk deret, nit ki yéen a ngi bokk sant Wade wala ngeen bokk sant Diop wala ngeen bokk sant nangam, ay mbokk ngeen, waaye biir mbokk googu itam daanaka lañ la digal ca mbokk sa mbokku jullit noonu, sa mbokku jullit ga moom lañ la digalaat ci mbokk googu rek. Ndax lépp loo xamante ni Yàlla digle na ko fee rek, daanaka dañ koy bëgg nga koy dawalaat fii. Waaye mbokk léegi moom da ngay dégg sax nit ñi naan la mbokk léegi, ah mbokk léegi nangam, mbokk léegi. Waaye ndax noo xam nit ñi da ngay gis benn mbokk boo xam ne daf lay dimbali sax, tey jii génnaat fenn ni diw daa ñàkk jom, nanguut a liggéey wala dara, di yàq sa der. Moo tax léegi ñu baree bari nungootu noo dem seen mbokk yi naa leen dimbali leen ñu, parce que da ngay am sa jaaxle dem ci sa mbokk ni ko dimbali, mu wóor ne sa mbokk mi war na laa mën a dimbali, waaye daf la cay xas. Léegi nag kooku bu ñëwaatee dootu nangoo dem ci beneen mbokkam. Kon nit ki bu fekkente ni daa ñëw ci yow ni la damaa bëgg nga dimbali ma, mu wóor ne kii sa mbokk la wala sa mbokkum jullit la sax, da nga ko war a dimbali ci loo man. Waaye nag bu ko ŋàññi, bu ko ŋàññi, wala nga naan ko di ko taayee la naa ko yow nanguwoo liggéey wala nangam nangam, déedéet. Bu fekkonte ni nii liggéey moom mooy maye, yaakaar naa ñi nekk ci marché bi tey yanu dàmba yi wala ñuy yanu kii yeeg yooyu saako yi, yaakaar naa ak ñuy yor puus-puus yi, kenn du leen ëpp wërsëg. Waaye wërsëg dafa nekk loo xam ne suñu borom moo koy joxe. Mbokk gu nekk nag suñu borom dana fa tànn ñenn ñoo xam ne dana leen jox ab am-am, dina fa tànn ñenn ñoo xamante ni itam dana leen jox loo xamante ni du demee noona. Kon nag dimbalante gi suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alxuraan foofu, maanaam lu am solo la ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon daal Oustaz ñëwal nañu ci waxtaan bu am solo ci diggante mbokk, nan lañ ko war a doxalee, waaye nan lañ ko war a sàmmee ba benn rëq-rëq du ci am. Kon Oustaz, loolu daal lañ la ci sant bu baax a baax a baax, di la ci gërëm bu baax. Li ma ci dolli mooy jullit bu ci nekk rek ni nga, comme ni ko Serigne Touba waxee woon ci nax ju, jullit bu ci nekk ni nga bëggee nit ki di ko doxale ak yow sa diggante ak moom ak di ko sàmmante ak moom, ni nga ko bëggee dee ko doxalee noona. Mais nit ki mënoo di ko def lu ñaaw sa ci sa dëkkandoo, wala nga koy sa mbokk nga koy def lu ñaaw ba pare moom muy ngay bëgg muy ànd ak yow nu rafet. Ndax nit ki ab xolam daf koo jege, saa boo ko waxee lu ñaaw wala nga def ko lu ñaaw rek, maanaam pour mu fayu day daal di yomb. Te loolu mbokk yi war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. Lépp loo xamante ni mën nañ ko tam nañ koy dimbalante ci sun biir bu baax a baax, bañ a yàqante ay der, bañ a waxante lu ñaaw, bañ a defante leneen loo xamante ni mbokk gi laaju ko. Ñu ànd toog ci biirub saal fóot sunu mbokk, te xam ne mbokk gi ñoo ko bokk, dara mënu koo xaaj, dara mënu koo xaajale koo. Bi ci topp itam mooy ak mbokk itam dañ ko war a fonk bu baax a baax, ndax yeneen bi jàngal nañ ko ay yoon yoon yoon. Gis nga sax ba liggéey na ci doxu mbokk, dégg nga la ci yeneen bi dégle, nga xam ne kuy doxu mbokk Yàlla mën na laa fanqal say mboolem bàkkaar boo xamante ni ni amoon ko ko. Te yaakaar naa nit ki def bàkkaar suñu borom di ko topp, ñu fanqal ko ci doxu mbokk rek, yaakaar naa jar na ko. Kon daal ñu gën a defaraat mbokk gi bu baax a baax a baax. Dañuy bañ a waxtaanu Oustaz Malick bi dafa am solo, dañ koy bañ a xajamal ci niñ ko mën a waxee. Kon daal nan Yàlla nu Yàlla defal daal ñu dégg ko, buñ ko déggee mën koo jëfe, mën koo topp ci barke Alxuraan, ci barke weer koor yi. Kon daal xam naa ñu jox sëriñ Xaadim wala sëñ Seex, sëñ Seex waaw.
Waaw mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Ginnaaw ba nga xamee ni Oustaz Malick daf na waxtaan bi mu am solo lool, sëñ Mbaye Wade ñëw na tamit gën a tënkal ñu waxtaan bi ci ay minutes yu néew. Kon yaakaar naa ni leer na ba noppi, kon amatul leen luñ si dolli. Li Oustaz Abou Mouhamadou Bessé di faral di wax naan tawdiixul waadixa tuaddi ilal muskilaat, leeral lu leer ba noppi moom dafay indi ay lënt lënt. Moo tax amuñu lenn lu ñu si dolli lu dul ni daal waxtaan bi am na solo lool. Ndax mbokk dañuy faral di wax ni alalu Yàlla la, képp koo xam ni sàmm nga am mbokk rek, kooku yaa ngi sàmm alalu Yàlla. Ndax mbokk laata ko Yàlla wàcce ci kaw suuf, bi ko Yàlla bindee wax ko ni ko dama lay wàcce ci kaw suuf, boobu mbokk dafa jooy Jooy metti bu suñu boroom doon jëmm, ñu wax ni dafa dem tatafu ci suñu boroom. Suñu boroom ni ko: waa mbokk, ana lan ngay jooy? Mbokk ni ko: li tax may jooy kat, dama bind nga dan maa wàcce ci kaw suuf, sama leer na ma ne su ma wàccee ci kaw suuf dañu may dog, loolu rek moo waral may jooy. Bi ko mbokk waxee loolu, suñu boroom ni ko: léegi man na maa signé ak yow benn accord. Mbokk ni ko: lan lay doon? Mu ni ko: dama lay wàcc ci kaw suuf ndax bind naa la ba pare, waaye su ma la wàccee ci kaw suuf, ku la dog danaa ko dog, ku la dog rek dinaa ko jëflante ak moom. Moo tax boo demee sa laay ba bim ne: yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, mi ngi ko daaneel: wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxam inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon mbokk, alalu Yàlla, alalu Yàlla la joo xam ni àllëg yawmal xiyaam akbar, Yàlla borom subhaanahu wa taala daf koy laaj. Sëriñ Tuubaa tamit laajoon nañ ko mbokk dëgg nan lay mel, maanaam mbokk dëgg dëgg nan lay mel. Mu ni mbokk dëgg dëgg daal mooy ki nga xam ne daf lay nëbbal say ñaawteef ngir bëgg nga yëkkatiku. Loolu Oustaz Malick dikk na si, Oustaz Mbaye Wane dikk na si. Bi ñu ko laajee Sëriñ Tuubaa, loolu rek la tontu. Mu ni mbokk dëgg dëgg daal mooy ki nga xam ne daf lay nëbbal say ñaawteef ngir bëgg yow nga yëkkatiku. Kon nit ki su fekkee Yàlla daf leen a boole ngeen di ay doomu aadama, lépp loo ko xamal si lu ñaaw, si lu ñaaw danga kaa war a nëbb. Ndax yow jamono bi nga ko xamee lu ñaaw di ko yëkkati ci mbedd mi, yow xamal nga sa bopp fukk yoo xam ni bëggoo kenn xamal la ko. Kon nag boo bëggee Yàlla nëbbal la say sutura, da ngay suturaal sa mbokk yi nga xam ne ñoo nga bokk na nekk ci kaw suuf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man satara musliman fi dunya satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp ku suturaal sa mbokk jullit, Yàlla subhanahu wa taala dana la suturaal àdduna, waaye du yem si suturaal la àdduna kese, dina la suturaal àllaaxira. Si képp ku Yàlla suturaal àdduna, suturaal la àllaaxira, kooku Yàlla deseelatu la dara. Nga xam ne moom yonent bi itam ni ñu ko laajee ni ko ab jullit nan lay mel, maanaam kan moo di ab jullit, dañ ab jullit daal man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg dëgg daal mooy ki nga xam ne da ngay mucc si aw làmmiñam, nga xam ne du la xas, du la jëw, du la saaga, du yëkkati si làmmiñam lenn loo xam ni da nga koy dégg sa loxo di dem gémmañ ci ab tubb yóbbu ko fa. Mu ni kooku moo di ab jullit. Waaye tey jii am na ñoo xam ni rus nañoo génn si penc mi ndax lan? Kàddu gu ñaaw guñ leen yëkkati. Waaye boo demee itam si bàmmeel ya, am na fi ñoo xam ni itam ña nga fa tëdd sa dara waralu ko lu dul wax ju ñaaw lu duñu leen wax, ba loolu yóbbu leen feebar boo xam ni moo leen yóbbu ba sax. Kon mbokk yi daal, wax dëgg fi Yàlla, te bi ñoo waxtaane am na solo, am solo boo xam ni dóoru sax si waxtaane ko benn bis. Waaye nag li ñuy wax ne li duuf si nag wi xajul si cin li, te lu dul doy itam loo si am rek na nga ko doyloo. Kon li am solo, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ja'alana allahu min alqawmi allazina yasma'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, wa an la yaj'alna min alqawmi allazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kon mbokk, dañuy wàcc foofu kàddu gi, di leen jox dig daje samedi bii di ñëw incha allah, ak beneen ustaas ak beneen thème fii ci jumaa yi Minam, waaye en direct Mena TV, télévision mag bi nga xam ne Daaru Salaam judd rek dox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen soññ itam ngeen gën di bàyyi xel waxtaan bi, ngeen ban di bàyyi xel. Wax dëgg fi Yàlla day ustaas yi kat li leen war ñoom ñoo ngi si, ndax bi nu jàngee ba Yàlla xamal leen dara, dikk nañ partage ko ñi nga xam ni ñoom la ñu dëkkandool. Kon ñoom def nañ seen warteef, kon ñoom gàcce gaalaama. Dañuy wax ni juróom-ñaar yi nga xam ne ñoom lañ tànn ñoo dugg Laxaraaf, dañ saa boole boroom xam-xam bi nga xam ni dafa nay si xam-xamam. Wala moom la Sëñ Tuubaa wax naan: fa kullu man bi ilmi qad baxila fa innahu xablal mamaati yubtala. Képp koo xam ne Yàlla daf laa dénk xam-xam nga nay fi sa xam-xam, kooku moom balaa ngay faatu su borom dala la natt. Kon sun ustaas yi moom Yàlla du leen natt, ndax ñoom gàcce ngaala, macha allah, li leen war yëpp def nañ ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.